Mbokki internet bu Diassigui TV, tey ñu ngi fii ci stade Maître Abdoulaye Wade de Diamniadio. Ñëpp xam na ni tey la Sénégal di def première sortie mook les Écureuils du Bénin. Sénégal mook Bénin ñoo bokk poule ak Mozambique ak Rwanda. Ñoom ñooñu ñoo bokk poule. Tey jii la Sénégal di def joŋante bu njëkk. Ñu ngi fii nii ci buntu stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Match bi mi ngi commencé 19h lay commencé, coup d'envoi bi ci la. Ci kanam tuuti dinañ doxantu, jël quelques intervenants, laaj leen seen xalaat ci match bi.
Maodo Mbaye.
Maodo Mbaye, yow fan nga jugee?
Maa ngi jugee Tivaouane.
Tey lan moo doon sa teewaay fii nii ci stade Maître Abdoulaye Wade Diamniadio?
Ñëw seetaan si suñu équipe nationale.
Léegi yow, Sénégal tey jii lay war a jonganteel jongante bu njëkk moo ko les Écureuils du Bénin, première match am pour la qualification de la CAN 2023 en Côte d'Ivoire. Léegi yow, match bi naka la war a demee, sa xalaat?
Ah non, ni mu war a demee moom, ñëpp comme ni ko Sénégalais yëpp gisee, mooy ñëw Sénégal ñëw defal ko bagage, yaa ma gën a xam.
Ah mais Bénin équipe bu mag la de, du yomb tamit de.
C'est vrai, équipe bu mag la, mais quand même ñun tamit équipe bu mag lañ quoi, parce que on parle de champion d'Afrique. Sénégal mooy champion d'Afrique te équipe yëpp moom la ñuy sóoraale quoi. Te c'est un rêve, équipe bu ne rêve la nga jouer ak Sénégal. Donc c'est à nous, ñun ñu ñëw wane ne ñun ñii nous sommes champions d'Afrique, voilà.
Yow kon da nga gis ni Sénégal dafa war a ñëw jouer mbubu champion d'Afrique bi, wala da ko war a bàyyi ci ginnaaw, ñëw football ni mus a jël dara?
Non, si dañoo war a jouer comme les champions d'Afrique. Les champions d'Afrique doivent montrer qu'ils ne sont pas champions d'Afrique pour rien. Donc kenn du leen baale ci dara. On est suivi partout dans le monde maintenant. Ñëpp dañuy wax ci Sénégal. Donc c'est normal que tey jii nii ñu wane suñu bopp, wane ne nous sommes pas champions d'Afrique pour rien.
Mais tamit gis nañ fii wér na trop, parce que match yi dafa wuute. Match tey bi ak bi ñu doon football ñu nekk Égypte fii nii, match yi wuute na trop. Lan moo ko waral loolu? Enjeu bi, match moo amul enjeu bu dayo bu toll noonu wala?
Si, am na enjeu, mais am na ñoo xam ne tamit dañu yaakaaroon ne dañuy ñëw ba fii pour mën a am billet. Loolu tamit problème lay doon. Day am ñoo xam dañuy yaakaar ne dañuy ñëw ba stade mën a am billet.
Ah ok, su ma la déggee kon billet yi pour nit ñi jot si dafa jafe woon.
Non, pas tellement jafewul, mais information bi moo yéex a génn.
Ah, jàllul ni mu waree quoi, communication bi.
Parce que biir Dakar rek nga mën a jëndee. Par exemple yow boo waree jugee Tivaouane, Tivaouane amoo fa jëndee billet.
Mais Thiès am na, Thiès am na.
Non.
Am na ay point de vente Thiès.
Am na ay point de vente, mais par exemple yow mi dëkk ci Tivaouane wala nga dëkk Louga, bu dee da ngaa bëgg a ñëw ba fii nii, ñu ne la par exemple billet yi jeex na, nooy def? Xam nga mënoo delluwaat Thiès wala feneen di ko jëndi.
Mais nag Sénégal dafa bëgg lu yomb de, à chaque fois dernière minute rek lay xaar.
Non, waaw, loolu dëgg la, mais tamit information bi ci war manqué na, manqué na, parce que mënoo bàyyi ba match des 3 jours nga bëgg a jaay ay billets. Ça c'est impossible. On parle d'un stade d'une capacité de 50 000 places. C'est pas rien. Donc mënuñoo jaay 3 jours ci 50 000 places, nga bëgg koo jël jaay ci 3 jours.
Mais est-ce que prix bi, est-ce que yomb na?
Non, billets yi moom c'est abordable, c'est abordable vraiment. Billets yi moom macha Allah.
Mais yow teel nga am billet daal.
Waaw, teel nañ jënd billet, teel nañ jënd, waaw.
Te score match bi nu muy demee, ñaata lay Sénégal di gagné?
Sénégal va battre les Écureuils du Bénin 2 à 0. 2.
Yaa ko wax de.
2-0 incha Allah.
C'est promis.
Incha Allah, 2-0.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci beaucoup, di nuyu waa Tivaouane yëpp.
Maa ngi tudd Seydina Mouhamed Ngiraan.
Fan nga jógee?
Maa ngi jóge ba Tëngéej.
Yan heure nga egsi yegg si fii nii?
Maa ngi egsi ay booru 13h30, 14h. Ah, def comme match Égypte bi rek, dañ leen di teeru, bàyyi leen ñu football. Comme te équipe bi dafa am ay nouveau, ñu xaw a bàyyi équipe bi ñu demee seen bopp, teg bal bi, football, dugal, mën a gagné, mu jeex.
Kon yow, Sénégal dafa war a ñëw ak statut champion d'Afrique bi wala da ko war a wàcc ginnaaw, mel ni jëlul dara, commencé waat à zéro?
Waaw, noonu laa ko gisee man, parce que bu ñu xalaatee Coupe d'Afrique bi rek daf ñuy xaw a diisal. Dañ ko war a fàtte, tegee ko nële, ñëw xam ne match bu bees moo ñu fi andi, ñëw jël ko, dem ñibbi.
Kon mu la déggee daal, Sénégal war na mën a gaaw a teel a qualifié ci poule boobu, ndax ñu ne Mozambique ñoo bokk poule ak Rwanda ak Bénin, n'est-ce pas? Quatre yooyu la. Kon Sénégal war na mën a génn foofu avec 9 points ou 12 points.
Waaw, man noonu laa ko gisee. Ñi teel a qualifié, assuré suñu premier match yi, mën a noppalu, qualifié directement.
Score match bi nu muy demee?
Ah, sama xalaat 2-1 laa gis.
Kan ak kan lay dugal?
Sadio Mané laa gis mu doublé.
Yow kon yow léegi système bi Sénégal di footballé boobaa CAN ba léegi, système boobu est-ce que ba léegi war nañ ko mën a continuer wala?
Waaw, si sama yaakaar moom war nañ ko mën a continuer, parce que Wolof nee na le français a dit: on ne change pas une équipe qui gagne. Sama xalaat daal, war nañ mën a bàyyi classement boobu mu daw, ñu jéem a xool nu mu fay demee.
Kon yow boo doon proposer Sénégal système de jeu, Boo xam ne moo gën ci moom, 4-4-2 nga koy tegal wala 4-3-3 wala 4-5-1?
Man si sama xalaat, 4-3-3 laa gis.
Ah, 4-3-3 moo gën quoi.
Waaw, 4-3-3 moo gën pour pointe bi mën a football normal, ñaari excentré yi mën ko jàppale.
Aussi du la bàyyi ndax affaire Ballon d'Or bi, déggoon nañ Sadio Mané ak Benzema. Affaire yi xam nga xaw naa bett Sénégalais tamit. Ñu ngi doon wax naa Sadio Mané bu jëlee Ligue des champions bi, mën naa am mu jël Ballon d'Or bi, mais en tour mujj koo jël, Benzema moo ko jël. Yow, affaire Ballon d'Or boobu, nan nga ko gisee ak Français yi ni ñu koy joxee jamono jii nii?
Ah, si sama xalaat, ségrégation tuuti xaw na say dugg tuuti ak tuuti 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 racisme rek, parce que Sadio Mané, franchement, il le mérite, waaye comme te Real mooy loolu ak Benzema fan yi xaw na am différence daal, différence de but ak affaire yooyu.
Parce que Benzema dafa porté Real.
Waaw, xaw na ko porté moom. Moo tax si sama xalaat moom, franchement, il le mérite, waaye côté sénégalais moom, Sadio Mané laa ko yéene.
Mais tamit Sadio, jamono ji ñu ngi naan day dem, day jógee Liverpool dem Barça wala Bayern, je ne sais pas. Yow loolu noo ko gisee? Yow, est-ce que choix bu baax la pour Sadio Mané dem Bayern wala mu dem Barça? Loolu choix la ci moom?
Ah, si man waaw, je pense que war na mën a dem, parce que li mu waroon apporter équipe bi yëpp def na ko. Li mu waroon apporter équipe bi sur le plan footballistique ak affaire yooyu noonu def na ko. Je pense que maintenant war na mën a dem.
Kon waaw la ngi nii.
Waaw, war na mën a dem.
Sadio au Real.
May wax gagné beneen, dama naan le Sénégal n'a pas droit à l'erreur. Obligatoirement, quoi qu'il puisse arriver, éliminatoire yi nga xam ne moom la commencé, moom dafa war a qualifier, parce que Sénégal moom mooy, c'est le champion d'Afrique. Kon quoi qu'il puisse arriver, année Coupe d'Afrique bii di ñëw nekk en 2023, dafa war a ñëw pour def li nga xam ne moom mooy confirmation am. Match bi, c'est pas c'est notre deuxième match officiel ci li nga xam ne moom mooy stade bi. Donc li ñu defoon contre Égypte, jom bi ñu àndaloon, fulla ak fayda boobu bu ñu àndaloon, plus de sérénité la ñu war a am, plus de cohésion la ñu war a am, parce que dañu war a dem ci li nga xam ne moom mooy Coupe du monde. Donc dañu ci éliminatoire yi dañu ci war a def ay match de test la ñu, ay match amicaux lañu ko ci ñun pour li nga xam ne moom mooy coupe du monde bi. Aussi ay match yi nga xam ne la, ça va nous permettre ñu gën a souder suñu équipe, parce que on a des jeunes, trois joueurs yi nga xam ne ñoom ay ñu bees lañu pour ci li nga xam ne moom mooy suñu sélection bi. Kon donc plus de sérénité ak plus d'engagement pour que ñu gagner match bi, un score large pour que les Sénégalais.
Mais sëñ bi, am nga billet?
Man am naa billet.
Yow looy xaar pour dugg?
Non, damay doxantu nii ba ci kanam, comme match bi 19h la, bon, damay bàyyi bay 17h yooyu noonu ma dugg.
Yow fan nga jógee?
Mbour laa jógee, Arona Ndour laa tudd, maa ngi jógee Mbour waaw.
Ban heure nga fi ñëw?
Non, man vers 13h laa fi ñëw.
Ay 13h nga fi ñëw.
Yegg laa yegg juste ci stade bi.
Daa mel ni añagoo de.
Non, avant may ñëw añ naa ci restaurant bi nekk ci yoon bi.
Ndax maa la gis ni nga yor sa butéelu kii nii énergie quoi di.
Waaw, xam nga rek pour mën a supporter bu baax quoi, mën a yëngal yaram bi xam nga.
Score match bi ñaata la, nu muy demee?
Non, score bi moom dama bëgg une grande score. Dama tuuti ba tuuti na ñu am 3 wala 4.
Mais beneen bu ñu fàttali ko, mosoon nañoo daje si CAN 2019 bi passé.
Waaw, daje nañ ci CAN 2019 bi passé, ñu gagné ko. Donc bii nii bu ñëwaatee pour ñu dajewaat, bon, yaakaar naa dañ koy gagné waat rek ñu jàll dem, ok.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci, jaajëf.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal. Sa tur naka la?
Maa ngi lay fay, c'est Soxna Mbène.
Yow fan nga jógee?
Saint-Louis.
Ban heure nga yegg si fii nii?
Man 15 heures.
Yow Saint-Louis sori na de.
Sori na trop, mais Ismaïla Sarr bu ma jaral lool.
Allahu akbar, moo tax gis naa ko Ismaïla Sarr nga sol.
Waaw, gis nga loolu.
Ah mais Iso moom day bëgg Sénégalais yëpp, ndax boo xoolee CAN bi passé ñëpp a nga ko doon xaar.
Waaw, ndar-ndar la moo tax, xam nga ndar-ndar yi dañoo baax, dañoo gën.
Waaw, loolu moom dëgg la. Mais soxna si, tey jii nii Sénégal mi ngi joŋante masam bu njëkk mook Bénin fii nii pour qualification CAN 2003 fële ci Côte d'Ivoire. Mu war a am Bénin fii premier masam. Léegi sunu joueurs yi, Lions yi, naka lañ war a taxawee pour mën a gagner Bénin tey jii nii?
Ah, comme niñ taxawoon Égypte rek, football football bu leer, def ambiance, door dem ñibbi kese comme d'hab.
Léegi yow la looy xaar ci joueurs yi ak entraîneur bi?
Entraîneur bi moom rien à dire, xanaa di ko gën a féliciter rek, mooy loolu.
Amina.
Amina, fan nga dëkk?
Thiaroye.
Thiaroye nga dëkk. Ba heure nga ñëw fii?
Man sànq laa egsi.
Saa nga egsi, mais ba amul ay jafe-jafe ci yoon bi rek pour nga ñëw fii nii?
Non, xatul daal.
Mais avant nga am ticket yi, yomboon na wala yombul?
Non, man dama réservé woon bu yàgg moo tax. Depuis
Ah, réservé woon bu yàgg. Kon yow daal su ma la gisee, yow dafa mel ne da ngay dund match carrément quoi, wala bokkoo jigéen comme jigéen ñi nga xam ne duñ dund match carrément wala?
Si, damay dund match carrément moom.
Ah ok, yow da ngay dund match quoi. Kan mooy sa joueur si équipe bi?
Oui, Sadio.
Ah, Sadio Mané. Mais mënoon nga ko sol de, vert jaune rouge, mënoon nga ko sol.
Non, xam nga rek ak été bi lim laaj la, dafa xaw a tàng moo tax ma def tout blanc.
Ah ok, mais mënoon ngaa sol mooy Sadio Mané, def numéro 10.
Non, garaawul, li ci xol bi moo ëpp solo.
Ah, xol bi moo ëpp solo quoi. Mais Sénégal tey jii mi ngi joŋante match mu njëkk éliminatoire CAN 2023 fële ci Côte d'Ivoire, war a joŋante ak Bénin. Bénin lay am ndax Bénin sax mosoon nañoo tase CAN 2019, ñu gagné woon ko.
Oui.
Gana Gueye moo dugal bii bi 1-0. Tey ñu war a joŋante waat fii stade Maître Abdoulaye Wade. Sénégal naka la war a mën a ñëwee pour gagner Bénin, teel match bi teel a jeex, ñu dem ñibbi?
Nañuy ñëw demee jom ak fula rek te bañ a fo. Buñ defee comme bi passé moom, match bi dina yàgg torop. Dañuy ñëw suyee ko daal ci fula ak fayda.
Léegi Sénégal mooy champion d'Afrique, mbubu champion d'Afrique bi dañ ko war a bàyyi ginnaaw war dañoo war a def ni comme que mosuñoo jël dara?
Dañoo war a def comme que mosuñoo jël dara, loolu moo leen di encourager pour ñu mën a dem.
Te yow, coach bi noo ko gisee ni muy coaché gars yi ci biir terrain bi?
Waaw, macha Allah, man daal leen rek laay wax, nañ football ci fulla fayda ak nit ñi gaaw dem ñibbi, parce que ak dëkk bi ni mu rëbee nii, yaa ma gën a xam, doo comprendre.
Ñu ngi lay jaajëfal baax.
Ok, merci beaucoup.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Tur bi Mouhamed la.
Fan nga jógee yow?
Bargny, Bargny laa jógee.
Sëñ bi, tey la Sénégal di football match bu njëkk éliminatoire CAN 2023 fële ci Côte d'Ivoire. Sénégal mook Rwanda, Mozambique ak Bénin ñoo bokk poule. Tey lay football fii ci stade Maître Abdoulaye Wade match bu njëkk mook Bénin. Léegi Lions yi bu naka lañ war a mën a taxawee tey jii nii?
Waaw, xanaa di leen ñaanal rek aussi ñu ñëw taxawee ful ak fayda, Yàlla may ñu ndam aussi ba yeneen match yi di ñëwaat aussi, Yàlla may ñu ci ndam, voilà.
Léegi Sénégal moom mooy champion d'Afrique, tey dafa war a ñëw ak statut champion d'Afrique bi wala da ko war a wàcc ginnaaw?
Non, malgré mooy champion d'Afrique, mais du warul ñëw rek ne voilà, maay champion, damay def nii. Équipe yëpp ay équipe leen, amul équipe bu mag, amul équipe bu ndaw. Na ñëw diplomatiquement gagné, voilà, ñu xoolaat dinañ ci lu ñu nekk suñu
Su ma la déggee daal, toutes les équipes se valent quoi.
Voilà, c'est ça, équipe yëpp a yem, amul bu mag, amul bu ndaw.
Y a pas de petite équipe.
Y a pas de petite équipe, ñëpp a yem quoi. Voilà, ma leen day ñaanal daal aussi ndam lu sedd guy aussi ba yeneen ndam yi, ndam yi, ndam ndam ba mondial bi ñu jëm sax ñu am ci ndam lu sori suñu njort, incha Allah rabbi. Yàlla mën na ko, yaa nañ ko defal quoi.
Mais coach bi, problème mu coach, des fois gars yi dañ naan coach bi day yéex a def changement yi ay loolu, nu mu fa demee noonu?
Bon, genre nag, xam nga ñun moom Sénégal duñu ay coach, duñu ay joueur, mais dañuy bëgg di chaque jour ñuy wax ne coach, coach, coach mooy def choix am, mooy xool heure bi ko arrangé pour mu def changement, heure bi ko xamante ne nii moo ko arrangé. Bon, léegi ñu ngi xool dernier match yi mu def, changement yi mu def, pourtant kenn critiqué ko.
Déedéet.
Kenn critiqué ko. Bon, donc nañ ko bàyyi mu def ay choix am ba li ñu am rek ñu jël, incha Allah, ñaan ndam nag, c'est ça.
Score bi ñaata lay ne?
Bon, su ma la waxee li mu nekk nag mooy loolu de, mais bëgg naa ñu door 2-0 ah.
Amiin.
Waaw, bëgg naa ñu door 2-0.
Amiin, amiin.
Incha Allah quoi.
Kan ak kan dugal?
Sadio Mané bëgg naa mu dugal benn ak sama doom baay Gana Gueye.
Waaw, tamit am na benn problème, Sadio Mané ñu naan jamono ji day jógee Liverpool daal di dem Bayern xaw ma Barça, je ne sais pas. Yow Sadio, choix boobu bu baax la wala?
Choix bu baax la, mais aussi su ma ko doon xelal dama ko naan na dem Bayern mais pas Barça. Ouais, parce que xam naa ne Bayern moo ëpp avantage que ni mu dem fa que Barça, parce que bon, genre am na qualité football Barça, mais Bayern laa ko gën a yéene que Barça, voilà.
Tamit am na beneen problème, muy problème mu ticket yi.
Bon, maa ngi dégg nag gars yi di ko wax problème ticket, problème ticket, mais man moom dabaguma ci quoi. Franchement, ticket yi ñun moom yombalal nañ ñu ko carrément, franchement.
Parce que sànq am na benn waaye dañ ko jaay ticket, mais jaay ñu ko bracelet, ticket rek lañ ko jaay, te nee na moom stade Iba Mar Diop la ko jëndee ci guichet bi.
Ok, parfois aussi ñu bëri ñu ngi naan ay stade lañ ko jëndee wala feneen. Est-ce que fa lañ ko jëndee réellement? Parce que am na ñuy taxaw fii di jaay ay ticket, mën nañ la ko jaay rek ñu dem seen yoon. Aussi booy jënd moom aussi il faut nga xool tamit site bi ngay dugg pour jënd, ñu nga xam ko, wala nga dem si ñoo xamante ne mën nañ la renseigner, moo gën a wóor que ngay jënd si ay n'importe.
Est-ce que tamit jënd si ay site tamit yomb na? Parce que des fois da ngay jënd site, code bi du ñëw.
Ah bon, site yi ñu joxe moom, li gouvernement bi joxe pour nañ ci jënd, pour man ku fa jaar ni nga am ticket quoi.
Mais yow foo jëndee? Site nga jëndee wala ci guichet nga jëndee?
Waaw, man nag dañ maa indil sama ticket quoi, franchement.
Yaa indi sa ticket.
Voilà.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup waa Diassigui ah. Jaa.